Accueillir ñi nga xamante ni moo di délégation Yewwi Askan Wi, ñu accueillir ñu, ñu teral ñu. Xalif bi ñu ngi koy sant di ko gërëm. Vraiment accueillir nañ ñu, teral nañ ñu. Fii la ñu fanaan, ay 3 heures du matin lañ fi agsi. Waaye tey moo tax ni bu ñu yeewoo def ziar bu ndaw ci xalif bi, moo tax leader yi génn nañ ni à 13 heures passé, pratiquement 14 heures moo jot, pour démarrer li nga xamante ni moom mooy caravane nationale leader Yewwi Askan Wi, mu di jour 4 bi, étape bi nga xamante ni moom la ñu jagleel Kaolack. Di leen wax ni bu ci kanamee war nañ mën a dem fi nga xamante ni moo di Kaffrine. Ah, Kaffrine war a àgg itam tey Tamba. Tey muy journée bu diis a diis, bu tàng lool itam, ndax dina tàng, ndax zone bi dafa tàng. Waaye détermination ak engagement leader Yewwi Askan Wi ànd ci ak seen ay militants ak ay sympathisants, fas yéene nañ doxal ci loo xamante ni comme démb ni ñu def Mbour. Ah, Mbour vraiment toj nañ ko, toj nañ ko rajax, ni ko ki nga xamante ni moom moo di Madické Niang doon waxee. Donc ci loolu noonu la ñuy dox nii. Caravane baa ngi soog a démarré. Daanaka boo leen seenee immeuble ba leen nekk au fond, moom mooy këru gan yi. Ñoo ngi soog a génn, waaye léegi mu mat 30 minutes mënuñu fexe ba avancé, ndaxte fi ñu toll nii xale yaa ngi génn, jeunes yaa ngi génn. Ñu ngi leen di bàyyi tuuti ak ambiance bi fii nii ci Kaolack, Medina Baye.
Yes. Yes.
Asalaamaaleykum ci Kaolack di nuyu waa gars yi, ma ne leen ma wa may leen ma une minute, une minute, may leen ma une minute, une minute. Asalaamaaleykum mbokki Kaolack. Dañuy door caravane bi tey. Dinañ def caravane bu neex a neex, bu saf sàpp fii ci Kaolack tey. Li Madické Niang doon wax 2019, def nañ fa toj fa rumbux, moom la ñuy def Kaolack. Léegi bëgg ngeen caravane bi neex, dafa am lu ma leen di ñaan lu tuuti, te dama bëgg nga may ma ko ba ma may wax nag. May ngeen ma? Léegi dañu bëgg ngeen xaar ñu fii, fii ñu dugg kër xalif bi, ziar ko, génnaat, ñu continuer caravane bi. D'accord nañu? Xaaral, bëgguma su oto bi demee rek ngeen topp ci. Bu ñu demee ba fële ci kanam, oto bële fi mu taxaw, ngeen may ñu foofu tranquillement, parce que ab kilifa la ñuy ziyaare ji, bëgguñu mu doon politique. Bu ñu duggee nuyu ko, génnaat, ñu dugg ci dëkk bi nag. Merci beaucoup.
Waaw, mi ngi noonu, le message de Ousmane Sonko. Donc li ñuy def lu dul arrêté live bi, dem ànd ak ñoom fi nga xamante ni moom moo di kër xalif bi. Comme dañ koy ziar, après dinañ leen teftontel ay image yu jóge foofu noonu. Comme ni ko kilifa ga waxee rek, mobilisation bi day arrêté, ñu bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a dem foofu, ñu dem foofu. Ñu ngi dellu si waat tout à l'heure ci caravane bi. Comme ni mu ko waxee, tey Kaolack diñ koy toj rumbax. Ah, kon noonu la. Jërëjëf, on revient tout à l'heure en direct sur la page du président Ousmane.